Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 15 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru octobre ci atum 2020. 15 nag bokkul ci limi fatt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu, liñ ciy tere tere ak watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Nu bàyyi xel ne 15 ci weer wu nekk nag dees ciy tere ku ca yeggale ab sëy wala ku ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzam wa min sayyil asqam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àqay jullit ci moroomu jullitam juróom la. Ba ci njëkk mooy delloo ko ab nuyoo, ñaareel ba seeti ko bu feebaree, ñetteel ba gunge ab néewam bu faatoo, juróomeel ba nangu ak ñaanam wala wuyi ji ab wooteem, wuyi ji ab wooteem, juróomeel ba ndokkeel ko bu fekkee dafa tisli. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 2, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 3, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 3, timis 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 7, gee 8 waxtu wu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu bu tegal 57 yu toftal fanweeri saa ak juróom, deso 6 waxtu bu tegal 53 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.